Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Robert Bourgi, comme ni ma leen waxee keroog, man jaraluma yàq sama ngelawu gémmiñ. Su fekkoon ne damay wax expression bi may faral di wax ci yenn nit ñi, c'est un monstre. Robert Bourgi du nit, du nit ku xam la personne ak ay jaar-jaaram ak ay xalaatam ak i jëfinam dans l'ombre. Kooku doo sax wax ci ay waxam. Moom Robert moo xamul boppam, am ñu ko xamul, moo tax mu yaakaar ne moom nit ñi xamuñu ko, di topp di ngal-ngali di wax. Xëy na yii muy def yépp ñàkkul dafa yaakaar ne ba tey rek retraite jotagul ci moom. Yi ngay jàmbat di wax Sénégal fu mu toll ak nangam ak nangam, loolu gisoon nga lu ni mel wala lu ko raw fuuf ci jamono te waxoo ko woon. Booba nga ko waroon a wax, di bind nii ngay bindee, di toog ñu lay invité ngay dénoncer nii ngay dénoncer. Su boobaa la ñuy gëm ne yow li nga doon wax dëgg la. Mais Robert, yow booba ba léegi yaa ngi téye saw làmmiñ. Kon continuer nga téye saw làmmiñ, rawatina ci Sénégal gi, parce que yow coow lee bari rek, mais en réalité je ne crois pas que tu te considères comme un Sénégalais. Jàppuloo sax ne yow Sénégalais nga. Te nag Robert, yow xanaa dañoo nekkul Côte d'Ivoire rek, waaye ko duñ la considérer comme Sénégalais, duñ la considérer comme Sénégalais, parce que nag réew mi moom, en réalité, su fekkee ne dañoo bëgg a wax nationalité rek, nationalité am na lu mu laaj. Kon yow Robert, may ñu jàmm rek. Gis nga, bul tax nit ñi di jàkkaarloog yow di perte seen temps. Dëgg la, di àgg ak yow fenn foo xam ne waruñu fa àgg. Demal nga toog ci sa ruq, jàpp sa njàmbur. Am naa yaakaar ne sax ñii nga xam ne ñoo yor réew mi tey, ñoom duñ la déglu. Ils vont continuer à faire ce qu'ils doivent faire, bon ou mauvais. Yow sa yoon nekku ci, tu n'as rien à nous apprendre. Ñu ñëw baat yu gàtt nag ci waxi Israël. Maa ngi ci woon di ci gëstuwaat bu baax a baax a baax a baax ngir gën cee mën a am lu ma leen indil. Bés bu ma ci waxee, da ngeen ci dégg la ma cay wax, lu ñor, lu ñor xomm, incha Allah. Loo xam ne it nag day daal di jóge fu sore, retracer leen mbir yi ba agsi ci fii ñu toll tey jii. Li nga xam ne daal moom lañ ci war a tollool ci guddi yi ñu toll mooy ñaan suñu Borom tabaraka wa taala ci baaxam ak yërmandeem mu wallul ñu suñu mbokk ya nekk ca Iran, suñu mbokk ya nekk ca Palestine ak feneen foo xam ne fii suñu mbokkum jullita nga fa, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu wallu leen, mu wallu leen. Israël, c'est un peuple maudit. Israël askan la woo xam ne, xeet la woo xam ne li leen topp dafa yàgg te sori. Sànq laa ciy waxtaan ak sama benn mbokk, di ko wax lim 6 million yoo xam ne yi Hitler ak i ñoñam faagaagaloon nañ leen fi. Yooyu nag dafa indiwaat Alquran ni ko suñu Borom di waxe subhanahu wa taala. Bu ngeen demee ca Sóoratul Israa, ca njaal beenu Sóoratul Israa, ñeenteelu aaya, juróom benneel, juróom ñaareel aaya, dem leen ñi am traduction ngeen xool la ca suñu Borom wax. Kon Yàlla moomu dajjantul, nelawul, wuutewul, du fàtte, du jaawatle, du jànnaxe. Moom xam na li mu nar. Te histoire àddina bi ak a tuuti ci suñu Boroom subhanahu wa taala. May waxtaan sànq rek ak menn mbokk, ma jël benn pepp suuf, pepp suuf, pepp suuf tolloog daanaka point bii nga xam ne moom la sa bic bi di marqué. Ma ne ko: gis nga pepp suuf bi ni mu toll ci kaw suuf, la terre, ni mu ci toll? Ma ne ko àddina, ñun suñu suuf si tollul noonu ci kawnu bi, ci li Yàlla bind tollul noonu, tollul noonu ci univers bi. Kon xam nga ni ñun amuñu benn benn valeur ci jëmmi kanami suñu Borom subhanahu wa taala. Xanaa moom ci coobareem ak mbaaxam, moom Moo safoo, moo faale nit, moo safoo nit. Noonu la mbiram demee. Bind Aadama, teral ko, teral njabootam. Waaye Yàlla yii nit ñi di def ak a wax, dara safu ko ci, dara dérangé wu ko ci. Lu mu namm dana ko def, da koy xaaral wàcc waxtoom, àpp ba jot mu defe ko nam ko soobee. Kon lu xew mooma, dara ump ko ci liy xew fii ci kaw suuf. Kon am na ci loo xam ne it nag buy am, il faut pas être plus princier que le prince. Waaye dama wax ne il faut pas être plus divin que la divinité. Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moom xam na dëgg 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 mbir diggante Iran ak Israël, diggante Palestine ak Israël, la mu ca namm te bu waxtu wa jotee dana ko def. Kon ñun suñu tension yi waru cee jóg, ndax nag amuñu ci liñ ci mën a def lu weesu lii ñuy wax, di wax, di dénoncer, waaye di tàllal suñu Borom di loxo, di ko ñaan, ndax amul lenn. Sénégal gii sax bu jógoon di ci jéem, réew mi laa wax, ànd ak Gambie ak Amérique ak réewi Afrique yépp, bu ñu jógoon mënuñu ci lele lu bari, ndax yoruñu sax ab socc buñ ci mën a dugal. Kon il faut que nag ñun jullit ñi ñu defal suñu bopp, toog di ñaan, di ñaan te bàyyi, te di ko naqarlu bu baax a baax a baax a baax, te di moytu sax léeg-léeg di xool yenn vidéo yi, parce que la muy jur ci yow nag mën na laa jural sax wopp woo xam ne gi yow boo moytul nga dee balaa leneen a xew, rawatina mag ñi. Li tax nag may def vidéo bi, dama cee dégg suñu menn mbokk moo xam ne mi kon moom it dafa mel ne ku ko ne doo suñu mbokk moom waru ko naqari, ndax bu nee moom waa Iran suñuy noon lañu. Mor Kebe la tudd, oustaz Mor Kebe, defe naa noonu la suma juumul. Mu wax ni ñooñu suñuy noon lañu, waa Iran. Mu mel na moom la leen dal daf leen ko yéene. Kon de Mor, mel na ne yow xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, la tuzhiri shamatata li axika, danga ko jël sànni fële ca àll ba. Bul fësal ak ñaw wala ay yéene nga ko wala ndokk sa mbokk ci li nga xam ne da koo dal muy aw tiis. Bu ko def mukk ci àddina. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon soo ko defee kat Yàlla dana ko teg loola, soo moytul teg la ko yow. Mor, diggante ak jullit, ab jullit boo xam ni moom nangu na ak bokkam ci lislaam, akub yahub boo xam ne bii tooñ rek lay def, yow sa choix warutoon a sori, warul woon sori Israël. Yow yaa gën a xam, Mor Kebe, ne Israël diggante 50, 70 at yi passé, tooñ lay xëy, ci lay gont, ci lay yendu, ci lay fanaan. Loolu xam nga ko. Tu connais bien l'histoire de l'Israël. Depuis 1940 lu ko romb tuuti, Israël nekkewul ci kaw suuf lu dul tooñ. Di tamit ay yahud yoo xam ne bokkuloo ak ñoom diine. Rey nañu ñoom Israël ay junni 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 say mbokk. Xanaa bokk boo nee Iran duñu say mbokk, Palestine moom di say mbokk. Kon yow li Iran jëf Palestine rek waroon naa tax yow lenni Iran war, li Israël jëf Palestine rek waroon naa tax yow lenni Palestine waratulaa ñor. Addina nag yàgg na ci divergence, ci wuute. Du yow yaa ngi noonu nekk Sénégal gii, juboowuloog murid yi, juboowoog tijaan yi, juboowoog laayeen yi, juboowoog xaadir yi. Loolooy àddina. Te pourtant ñooñu ay jullit lañu comme yow. Mais est-ce que da nga leen di génnee ñoom ci diine ji? Ah kay, dinaay dégg sax ay takfiir ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Ala kulli xaalin, loolu du ak defar diggante ñaari ñii moom. Comme yow ñooñu nga tànn, ça veut dire que tu n'as absolument rien compris. Ak façon bi nga koy wax it nag du façon bu rafet. Jalgati gi nga xam ne Israël dafay jalgati, tegal fële diine ji rek, tegal fee waxi diine rek, nga jël tooñ gi nga xam ne gii moom Israël nekk ci kaw suuf. Suñu Borom tabaraka wa taala di wax ci Alquran ne la ñaari jullit, wa in taifataani ba mu jeex, bu ñaari xeeti jullit bu ñu jotee, demal nga seet ka nga xam ni kii moo nangoo juboo, nga bàyyi fee ka nanguwul a juboo, nga taxaw ak ki nangoo juboo, ànd ak moom xeex, faral ko ba ka nangoo juboo dellu si ci nangoo juboo googu. Nee na suñ ca àggee nga àtte leen àtte bu maandu. Wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslixu baynahuma fa in baxat ixdaahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabgi xatta tafia ila amrillahi fa in faat fa aslixu baynahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Sadaqallahu alazim. Loolu la Yàlla wax. Segam diggante ñaari jullit nag la la Yàlla atteloo atte bu maandu. Mas sa diggante ab jullit ak ñoo xam ne du ñu ay jullit. Moor, xoolaatal sa bopp. Dégg naa sax ñu ne yaa ngi defaat xëy na live xaw ma pour layil lii. Moor, mënoo koo layyi, kenn ku la koy layil du fi am kenn. Xanaa ñi mel na yow ñoo ciy ànd di xalaat yooyu ñuy wax. Mbir mi nag du affaire chia ak sunniya, du loolu de, du loolu. Àddina ay jafe-jafe musu fee jóg, du loolu. Fi ñu toll nii, question bi nekkul question chia ak sunna. Ay jullit yu nekk ci kaw suuf, ñu dul ay jullit di leen mbaañaxe ci kaw, tooñ leen, toññar bi leen ba pare wëlbatiku di leen faagaagal. Ñoom ñu jóg jàpp jàkkaarloog ñoom. Su boobaa yow la nga waroon def mooy solidariser ca loola. Mais boo ci mënta solidariser sax, nga àtte ci àtte bu maandu, xam ni Israël dafa tooñ te yàgg ci tooñ. Man nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi bëgg amuk jaaxle daal ci sa ay mbir. Ko defee fii la ñuy yem ci kàddu gi. Du ñàkk nag daañ ci dellusiwaat comme ni leen ko waxee ba mu gën a yaatu, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.